Sangu sang yi suñu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Borom bi mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Mbokk yi, tey bésu mbégte la, bésu contentement la, bésu sant Yàlla la, bésu baalante la, bés bu màgg la, parce que bésu feet la ci lislaam, bésu feet la ci lislaam. Bés yi gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala ci ay bëccëgam mooy fan yi ñu nekk, mooy bés yi nekk. Bés yi ñu nekk nii nga xam ne Tabaski ci la nekk, Arafat ci la nekk, ayaamu tashriq ci la nekk. Mbokk yi, tey bésu feet la ci daanaka ci àdduna bi, lu tolloog 53 pays ci monde bi, 53 pays ci monde bi tey lañ julli Tabaski. Kon loolu tuutiwul. Bu la neexee nga ne tey la waa àdduna Tabaski tey, 53 pays. Am na benn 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 ci ay dëkk yoo xam ne ñoom suba la ñuy julli. Sénégal bokk ci dëkk yooyu nga xam ne dafa séddalikoo ñaar, am ñu julli tey, am ñu julli suba. Ñu ñaan Borom bi na nangul ñëpp, waaye Yàlla Yàlla gindi nit ñi bañ xam dëgg di ko topp te bàyyi par parloo. Mbokk yi, bokk na ci jàngat yi nga xam ni mën nañ ko wax jàngatee ci bés bi, mooy suñu Borom ku bëri xéewal, mu xéewalal lislaam bés bi. Yàlla mu ne xeet bu nekk ci yéen, bépp xeet bu nekk ci yéen, defal naa ko jaamu Yàlla bu muy jaamu Yàlla di ci tuur deret ngir dima ko sante ak di lekk ci gàtt yi nga xam ne man Yàlla moom laa leen jox, te ngeen xam ne seen Borom kenn la, bu leen ko bokkaale kenn. Waaye falahu aslimu, na ngeen ko jébbal seen bopp Yàlla, ngeen di jébbal seen bopp, bu leen jébbal seen bopp keneen. Kon loolu sunu Borom loolu ñu digal. Liñ mën a jàngat ci ay jàngat yu am solo ci lu aju ci wàllu mbirum Tabaski, bokk na ci mooy daf ñuy yar ñu nangul Yàlla, jébbalal suñu bopp Yàlla. Loolu fan lañ ko jàngatee? Mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam nekk yonent, dem ba magal jege 100 at, am ñu wax ne sax am na 110 at ci yenn ulama tafsir yi, te amul doom ak ñi doom neexee. Yàlla wërsëgal ko doom moom Ibrahima alayhi salaam, fekk màgget na, jabaram màgget na, sonn nañ. Yàlla may ko doom. Li mu bëggoon mu koy ñaan Yàlla, Yàlla may ko, Yàlla ci la ko nar a natt. Moo tax li nga bëgg toujours yow di ko ñaan Yàlla, bu amee Yàlla la ci natt. Bàyyi wax Ibrahima, li mu bëggoon mooy doom, ñaan na ko Yàlla, Yàlla may na ko. Yàlla may na ko doom ci anam boo xam ne yaakaaru ko woon. Yàlla natt ko ci doom ji, dégg-dégg ne ko reyal sa doom. Ibrahima ñëw ci doomam ne ko: sama doom, inni ara fil manami anni azbahuk, damaa gis ci ay gént, ci nelaw di la rey. Mais Ibrahima yonent la te yar na doomam ba doomam ji xam ne baayam yonent la, gént baayam waxyu la. Gént keneen ku dul yonent, sa gént yow la concerné, yow yaa nelaw, yow yaa xam, demal ak say gént. Mais gént yonent loolu dañ ciy jëlee àtte sharia. Ibrahim yar na doomam, li wér mooy Ismaïl la, ànd ak am na wuute ci ulama tafsir yi ñu ne Ishaq la. Li gën a dëgër mooy Ismaïl. Mais Ismaïl xam ne ne baayam géntul pour gént, parce que baayam yonent la, gént yonent wax yu la, Yàlla ko ko digal. Te loolu dina leer ci fin bi. Dama gént di la rey, loo ci xalaat? Fanzur maaza tara, loo ci xalaat? Lan la ko wax? Yaa abati. Gis nga, yaa abati bokkut ak yaa abi. Yaa abi mooy sama baay. Yaa abati boo koy firi ci wolof pur mooy sama baay booy. Loolu li muy wane mooy cofeel. Mooy Ismaïl meru ci, dérangé wu ko, néew ko papa, ah, gént rek naan da may rey, bëgg la. Déedéet, lu xam ne papaam yonent la, li mu gis Yàlla koo sant. Mu ne ko: papa, defal li nga xam ne moom lañ la digal. Yaa abati if'al maa tu'mar, waxu ko maa ra'ayta fil manaami. Yàlla, sama papa, defal li nga la digal, maa tu'mar. Kan moo ko digal? Yàlla. Satajidni insha Allah min as-sabirin, di ma fekk ma nekk ku muñ li mu métti métti. Ibrahim nangu na, doomam Ismaïl nangu na, mais yaayu Ismaïl dafa nangu. Seytaane ñëw na ci moom yàq xel yaay ji nangu. Borom bi mu ne falamma aslama, ñoom ñaar biñ jébbale seen bopp Yàlla ba nangu ndigalam, wa tallahu lil jabin, mu tëral ko, dara desul lu dul rey. Yàlla bu ko doon rey doom ji, mais da ko doon natt, da ko doon natt. Foofu la ko Yàlla waxee ne ko: ah, qad saddaqta ruya, ne ko lii rek laa bëggoon nga matal gént gi, matal nga ko. Léegi bul rey sa doom, bul rey sa doom. Nga rey naa ko, yaa Ibrahim qad saddaqta ruya, matal nga li nga xam ni mooy sa gént gi, dinañ la fay fay bu rafet. Wa kazalika najzil muhsinin wa fadaynaahu bi zibhin azim. Bi daal di ko koy remplacer am kuy, mu daal di rey kuy ma place doomam, mu rey kuy bi. Loolu lu màgg la. Borom xam tafsir na kuy bi àjjana la jóge, ñi ne ci biir suuf, wax yu bëri ñëw ci, waaye lu dëgër dikku ci. Yàlla daal yónni na Jibril ñu indi kuy. Kuy moomu moom la indi daal di koy rey ci li nga xam ne mooy place doomam. Nangu googu, soumission googu, nangul Yàlla googu, lu mu métti métti nga nangoo jëfe ndigalal Yàlla, dañ ko war a jàng ci histoire bi. Ñaareelu mbir bi ñu ciy jàng mooy yar ñu ci ixlaas ak ci sellal, yar ñu ci ixlaas ak ci sellal. Moo tax bés bi gàtt gi ngay rey muy xar mi, bismillah, maa ngi dimbandikoo Yàlla, wallahu akbar, Yàlla yaay ki gën a màgg lépp. Loolu mooy li gën a néew li mënta ñàkk.
Mais ñëw na ci ay riwaaya, boo dellu ci Tirmisi, dellu ci Nasaa'i, dellu ci Al-Muntaqa Ibnul Jaarud, Sunanul Bayhaqi, yokk nañ ci alfaaz yoo xam ne te yu wér la, ziyaadaat yu wér la. Yonent bi am na ci yoo xam ne dafa wax ni: bismillah wallahu akbar, allahumma haza laka wa minka. Yàlla, haza laka, lii de yow la, wa minka, te ci yow la bàyyeeko, wala haza minka wa laka, Yàlla yow ci yow, lii ci yow la bàyyeeko, yaa ma xéewalal gàtt gi ba mu am ko, soo ma ko wërsëgal du ma ko am, wala ka yow rek yaa tax ma koy def, ren di ma ko keneen. Kon dafa war a sell. Suñu borom dana lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Rëyaayu xar mi, duufaay bi, suñu borom soxla wu. Yàlla lan la soxla? Mooy ragal Yàlla gi la motivé, comme bi motivé woon Ibrahim. Loolu la soxla ci mbir mi. Yàlla lekkul naanu. Loolu bokk na ci li nga xam ne mbokk yi war nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñetteel bokk na ci mooy daf ñuy yar fan yi, fan yi Tabaski daf ñuy yar ci ñu tudd Yàlla di zikr, di tudd Yàlla di zikr. Bésu Arafat ci fajar gi, bi nga xamee ne bésu Arafat jot na ba nga julli fajar, ngay kàbbar, kàbbar fukkeelu fan bi, ayaamu tashrik ñetti fan bi. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Ngay tagg Yàlla di ko sant, xam baat yi lan lay tekki ba dootoo bokkaale Yàlla, xam baat yi lan lay tekki ba nga jox Yàlla palaasam. Ña nekk Màkka aji, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ñooñu nekk fa ñoom it di màggal Yàlla. Jullit yi nekk ci yeneen kër yi, aji wuñ Màkka, ci biir dëkk bi di màggal Yàlla, aduna yëpp di màggal Yàlla. Màkka di riir ak ay takbiir. Nit ñi nekk ci jullit yi nga xam ne demuñu Màkka, nekk seen kër, ba su Arafat ba ayaamu tashrik ñuy kàbbar, kàbbar di riir, ñu yëg ne Yàlla ñu ngi koy màggal, di toroxal seytaan, di ko tuutal. Yàlla ñu koy delloo palaasam, di ko wéetal ci kàddu yi, war ko wéetal ci xol, war ko wéetal ci wax yi, war ko wéetal ci jëf yi, delloowaat ko li nga xam ne mooy cër moom borom bi subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci li ñuy jàng yi ci bés bi. Ànd ak ñu bëri dañuy sàggane takbiir yi, te waruñu koo sàggane. Nit ki dafa war di kàbbar lu bëree bëri ci bés yi, parce que bés yi bés yi kàbbar la, bés yi sant Yàlla la, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala digle. Loolu bokk na ci li nga xam ni bés yi dañu koy jàngal. Bokk na ci ba tey mbokk yi mooy ñu bàyyi xel ni l'islam dafa ñëw nekk solution pour lépp. Diine l'islam solution la pour lépp. Doomu aadama jafe-jafe bu mu am, jaaxle bu mu am, boppam dafa tëju, problème bu mënti dund, bu delloo ci Yàlla, yaakaar Yàlla, wékku ci Yàlla, wóolu Yàlla, doyloo Yàlla, suñu borom daal di jubal li nga xam ne mooy ay mbiram, daal di koy defar. Mbokk yi, ñëpp xam nañ ni ci fan yi ñu génn, Sénégal dund na situation bu chaotique, situation bu triste, situation bu doy waar, situation bu métti, jaaxle, tiit, ñëpp jaaxle, ñëpp tiit, sans exception. Loolu nag di ko waral mooy dañoo wàcc suñu njàngaleem diine, di niitewoo lu ñuy doxalee suñu société ci yeneen njàngalin yu wuteeg njàngaleem diine. Mais buñ toppoon njàngaleem diine, diine luy tax nit ñi tiit nekku ci, luy tax nit ñi jaaxle nekku ci, luy tax nit ñi di reyante nekku ci. Lépp loo nekk am na yoon bu mu lay teg, boo ci jaaree yaag sa moroom ngeen ànd daal di gindoonte, ku nekk gis ci boppam te coow du am. Mais biñ bàyyee ñun suñu réew yi nga xam ne li ñu jik mooy lislaam, ñu ëpp ay julit lañ, ñi ci ëpp ay doomu julit lañ, jàkka yi fi ëpp, ñii daara alxuraan ñoo fi ëpp, loolu dafa war a feeñ ci suñu dund. Bu ñu amee réew moo xam ne jàkka yi bëri na, daara alxuraan yi bëri na, école franco arabe yi bëri na, ñi woote woo julit bëri na, dafa war a feeñ ci société. Mais njulite gi mu bëri ci jàkka yeeg daara alxuraan yeeg école franco arabe yeeg école arabe yi feeñul ci société bi, ci dundin gi, feeñul ci jëflante bi, alors que dafa war a feeñ. Loolu boo tax muy ay jafe-jafe yu bëree bëri, parce que dañuy dund loo xam ne correspondrul ak suñuy réalité, moo tax mbir mi métti lool ba jéggi dayo. Bokk na ci li nga xam ne jàpp nañ ni suñ ci jaaree suñu borom mën nañu indil tawfiq, moo ngi topp njàngaleem lislaam ci wàllu doxalin, ci wàllu yore am réew ak na muy doxee. Mbokk yi, Yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne sama ginnaaw di ngeen xër lool, innakum sa taxrusuuna alal imaara wa satakunu nadaama yawma alqiyaama, mu ne wa xasaara. Da ngeen di xër lool sama ginnaaw ci wàllu imaara, muy wàllu njiit, waaye xam leen lu ci ëpp pertaange. Lu tax? Mooy soo ko jotee doxalee ko ni nga ko war a doxalee, boo dajeeg Yàlla rek yowmal qiyaama. Loolu moo tax moo wax ci beneen xadis bu wér bu ne ci Sahih Muslim, mu ne: allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alayhim fashquq alayhi, wa man waliya min amri ummati shay'an fa rafaqa bihim farfuq bihi. Nee na yow Yàlla, képp koo xam ne dénk nga ko dara sama wàllu xeet, mu méttital ci ñoom, sonal leen, sonal ko. Képp koo xam ne dénk nga ko dara ci sama wàllu xeet, mu jiite leen, mu yërëm leen, yow Yàlla, Yàlla nañ ko yërëm. Mbokk yi, li nga xam ne mën nañ koo jàngat ci joxe ko ci ay orientation pour réew mi dellu ci stabilité, amaat sécurité totale, bi ci njëkk Moo alqiyaamu bi adaa'i huquqillah, mooy ñun li ñu war suñu diggante ak Yàlla d'abord nañ ci tàmbali def min tawhid al ibada, wéetal Yàlla ci jaamu, wa taati lahu, topp Yàlla, wal bu'di an shirki wal maasi, sori bokkaale Yàlla, sori ay mooy Yàlla, wal munkaraat, sori lépp loo xam ni bàkkaar la, mbonte la. Te réew mi léegi nit ñi dañoo ñeme mbonte, ñeme wax lu bon, ñeme jëf lu bon, ñeme fësal lu bon, ñeme tasaare lu bon, ñeme woote lu bon, ñeme publier lu bon. Réew mi dañ faa toll, kersa dafay dee. Te réew am bu fa kersa dee, mën nga leen jullee salaatul janaasa, parce que kersa mooy tax nit ki jomba wax lenn, rusa def lenn, rusa mel nenn ñi. Mais bu fekkee rusatoo wax dara, rusatoo mel nenn, ah, yow da ngay nekk benn déchet ci, da ngay yàq. Li ngay yàq bu ëpp li ngay defar, bu fekkee sax am da ngay defar. Ñaareel mooy qiyaamu kulli muslimin bi tawbati saadiqa. Réew mi kenn ku nekk foog nga xool sa diggante ak sa borom, nga tuub tuub bu sell. Wallahi problème yi dafa bëri, problème mu dëkkandoo yi dafa bëri, problème mu jëkkër ak jabar yi dafa bëri, problème mu xar yi dafa bëri, ñi bokk ay mouvement, bokk ay mbooloo di liggéey, problème yi dafa bëri, problème yi ne ci marché yi bëri, problème kër yi, société yi bëri, problème usines yi ak bureau yi, problème école yi bëri, problème université yi bëri. Ñu jàpp ne affaire yi dafa simple nii rek. Réew mi foo dem problème la, ñii ngi takk morso yi xonq, ñii ngi ñaxtu, ñii ngi kaas. Mais réew bu fekkee bidaa dafa tasaaroo, bokkaal tasaaroo fa, fooye Yàlla tasaaroo fa, yàpp Yàlla tasaaroo fa, Yàlla dafa leen di mbugal ci seen biir. Xol yi day tàng, bañante, iñaanante, soxorante, doo bëggal kenn lu baax. Ku nekk li ngay yéene sa morom mooy lu bon. Lu tax? Mooy punition divine la. Yàlla moo ñu punir, Yàlla moo wàccee punition suñu kaw. Lu tax? Tànk delluwaat ci tuub, sellal, joxaat Yàlla li moom. Ku nekk tuub ci say bàkkaar, bàkkaaru xol yi ñu tuub ci, bàkkaaru làmmiñ yi ñu tuub ci, bàkkaaru jëf yi ñu tuub ci suñu diggante ak suñu borom. Tuub bu sell, Yàlla yi wàccee waat ci ñun yërmaande, éliminer yenn yi, wàññi yenn yi. Mais dëkk bi tey ni mu métti, ñëpp xam nañu bu ñu waxantee dëgg, tabaski ren bi ci tabaski yi gën a métti ci Sénégal ci la bokk. Tabaski yi gën a métti ci Sénégal ci la bokk. Am na ñoo xam ne kër kër nañ ba tabaski, mais wallahi ginnaaw tabaski di ngeen gis situation bu catastrophique ci réew mi. Di gis nit ñoo xam ne dinañ daw di làqatu ngir ay bor yu war a fay. Da gis nit ñoo xam ne ginnaaw tabaski duñ am luñ lekk. Lu tax? Mooy ñu bëri dañoo kër kër yi démerdé, taxale, ñii leb, ñii lijjanti, ñii nax, ñii triyaane, ñii dóor pour tabaski. Tabaski nag ci jaamu Yàlla yi nga xam ne sunna mu akkada la, soo ko mënee def, soo ko mënee bàyyi. Mais sénégalais liñ daj ci tabaski ren gii, wallahi ku ko seetlu xam ne fan yi di ñëw fan yu métti la nar a nekk, bu ñu Yàlla yërëm, fan yu métti la nar a nekk économiquement, financièrement, mentalement. Yàlla ñu Yàlla yërëm te gindi ñu te jubal ñu te woyofal li nga xam ne moom la ñuy ragal mu daal di tàbbi suñu ko. Loolu nag li koy waral mooy Yàlla bu ñu ko yebee ci am réew di ko fooyee, yëpp yonent bi di ko fooyee, yëpp l'islam di ko fooyee, di marginaliser ak di doyadal alxuraan ak njàngu alxuraan, di doyadal nitu diine, di doyadal ak borom xam ak place borom xam-xam, réew mi li lay jur. Buñ jëlee ñoo xam ni dañ leen a mettre en avant, jàppale leen ay borom xam-xam, ñu nekk ñoo xam ne dañoo waroon a jàngi lire arab bu jub mënuñu, ay alxuraan dañ koy yàq, hadis xamuñu ko, waxi borom xam maîtriser wuñ, ñu rek leen ci télé yi ñooy fatwa, nekk ci rajo yi ñooy ubbee, am na émission diine di wax. Ñi waroon a wax xam-xam ñu suul leen, réew mi résultat bi lay jur anarchie, jaxasoo, réeroo, fooye diine, loolu lay jur ci loolu lañ ko loolu moom la ñuy dund. Bokk na ci mbokk yi mooy ñu fexe ba garantiral doomu aadama yi seen sécurité, garantiral ñiy jaay seen sécurité, marché yi seen sécurité, kër yi seen sécurité, waaye nit ñi ci seen bopp, nit ñi ci seen bopp, kenn ku nekk góorgóorlu di wax luy defar, jëf luy defar, tasaar luy defar, mooy lépp loo xam ni luy taal fitna la ak luy yàq diggante njaboot, diggante mbokk, diggante doomu aadama yi, ak luy tàngal diggante ay xol. Am nañ ñoo xam ne suba ngoon, guddeeg bëccëg, seen liggéey mooy di xam ay diggante. Ci la ñuy am dépense, ci la ñuy mën a jënd diw ak ceeb, ci la ñuy mën a jox seen njaboot luñ lekk. Bu jàmm amee duñ dox, bu jàmm amee duñ dox, wallahi. Loolu moo tax ñu mel noonu buñ nekkee ci ab société dañuy fexe jàppale leen. Yonent bi waxoon: laa takunu awnan li seytaani ala axiikum, bu leen dimbali seen mbokk, may ko may doole seytaane ci kawam. Am ñoo xam seytaan da leen not, dañu leen war a delloosi. Bu leen seetaanee ñoom dañuy gën a réer, waaye li ñuy yàq société dafay doon loo xam ne lu bëree bëri. Bokk na ci mbokk yi mooy wàllu atte dafa sérieux, muy asulta al qadaiya, muy pouvoir judiciaire. Atte dafa sérieux, du caaxaan. Moo tax ci l'islam ba l'islam di dox, du n'importe qui mooy nekk juge, du n'importe qui mooy nekk procureur, du n'importe qui mooy nekk enquêteur, parce que yooyu dafa sérieux. Nit ku koy def da koy def ngir dëgg, jëmmi dëgg, du ko def ngir jëmmi ab nit, du ko def ngir jëmmam di fayee ko diw dama kaa mere, dinaa ko woon ni ma toll ak ni ma mel. Yàlla moo la ëpp doole te wanu la ni mel te yaa ngi koy tooñ. Loolu moo tax wàllu atte, ki koy kii atte li muy def na ko teg ci xam-xam. Atte kenn du ko teg ci làmbatoo réer ak damaa yaakaar, déedéet, parce que da ngaa mën a sacrifier dund ay doomu aadama, da ngaa mën a xañ ay nit seen papa, da.
Da nga mën a xañ ab famille seen nijaay, da nga mën a xañ ab famille seen tante, da nga mën a xañ ab communauté seen imam, da nga mën a xañ ab quartier seen chef de quartier. Ci lan? Ci sa àtte yow bu teguwul ci dëgg, nga sacrifié ci doomu aadama. Loolu lu mat a bàyyi xel. Loolu moo tax mbiru àtte doon lu sens. Ki koy def na ragal Yàlla, na ko teg ci xam-xam, waaye li muy def na dëgg, na ko dëgg motivé, bu ko leneen motivé, dëgg na ko dëgg motivé ak li nga xam ne rek mooy dëgg bu leer. Bëgg poste, bëgg ñu yokkal lay garaat, bëgg lu neex nit ñi, bëgg yaa dëgër fit, loolu moom la ci dugal. Parce que nag di nga taxawaat ci kanamu Yàlla, daal di koy àtte. Moo tax réew yu bëri àtte ku jaawal yoon taal na leen. Moo tax suñu àttekat yi ñu gën a bàyyi xel ci àtte. Réew mi yëpp ñu ngi ruuma naa àtte Sénégal maanduwul, àtte Sénégal maanduwul, àtte Sénégal maanduwul. Loolu nag bu demee ba àgg ci am réew, dafay doon lu doy waar. Pour delloo siwaat xel yi ak dalal nit ñi, ñu nangu seen àtte réew, ñu gëm ni li ñuy àtte population bi gis na ci boppam, nangu na ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa indi jàmm. Mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne mën naa indi jàmm ci réew mi, ñu bañ a naxante, dëgg kenn di ko raay raay, mooy ñu organiser ay élection présidentielle yu jaar yoon, ñi war a bokk yëpp ñu bàyyi leen ñu bokk, Sénégalais yi tànn ki nga xam ni moom lañ jàpp ne moo leen doy mu jiite réew. Loolu mën naa indi jàmm. Leneen lu ñu def lu dul loolu guddal jénn la te mën naa taal réew. Te Sénégal, wax dëgg Yàlla, soxla nañ avancé. Point bi nga xam ne dafa nekk point de benn obstacle bu baax suñu kanam, ñu dépassé, parce que ay guddi lañ nekk yoo xam ni xamaguñ bët bu set fan la ñuy fekk. Lëndëm na lool te tiit lu na te doy na waar. Lu bëri dafa bloqué, lu bëri taxaw. Mbokk yi, bokk na ci ba tey li nga xam ne mën nañoo tax ñu dépassé point yi mooy réseaux sociaux yi, ñu koy jëfandikoo ci anam boo xam ne wax dëgg Yàlla day defar, anam boo xam ne bu baax la, anam boo xam ne it réew mi dina ci gis boppam. Xuloo bi ci nekk, saagante yi, xastante yi, défiance bi, va-t-en-guerre bi, daal di koy teg à côté, ñu daal di koy teg à côté. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ngi taal, ñu ngi xeex. Làmmiñ la ñuy xeexee. Làmmiñ nag du xeex. Yàlla ba muy bind làmmiñ, bind làmmiñ pour xeex. Leneen moo ko taxoon bind loolu, leneen moo taxoon suñu Borom subhanahu wa taala daal koy bind. Mais tey daanaka réseaux sociaux yi, lu ëpp looy ubbi di ko gis ci moment bi ñuy dund, ndax situation réew mi, saagante, xasante, waxante lu ñaaw, sullante mbóot. Dañuy fàtte ne loolu dafa araam ba léegi. Li araamoon jamono yonent ba léegi dafa araam, daganoon jamono yonent ba léegi moo dagan. Sullante mbóot, xas, waaye sos ak tuumalante léegi suba ngoon, guddeeg bëccëg nii ci la ñuy xëy. Ku nekk yaa ngi xool loolu sosal sa morom. Bu la sosalee nga ne ko xaaral ma ñëw, dem xool lu garaaw a garaaw sosal. Mu ne la yow mënoo, xaaral maa ngi ñëw, dem xool lu garaaw a garaaw sosal. Léegi sosalante bi dem ba nekk habitude. Am ñoo xam ne léegi ragalatuñ sosal nit, alors que sos muy xasf, xasf, tuumaal nit, ci bàkkaar yi gën a garaaw ci lislaam la bokk, ci kabaa'iru zunub la bokk, muy al xasf, muy tuumaal nit. Léegi nit ñi dañoo dem ba def ko métier, tuumaal. Comme bokkuñu man ak yow di gis, dama lay tuumaal, dama lay yàq, dinaa la détruire. Da ngay dégg ku taxaw naan dinaa la yàq, dinaa la détruire. Nit mënoo yàq sa moromu nit. Moom kay da ngay sos, yàq deram, ay bàkkaar di la xaar. Loolu nit mënoo ci am ndam, sos doo ci am ndam, bàkkaar yu garaaw garaaw. Loolu bokk na ci li nga xam ne doomu aadama bi war na ko mën. Beneen bi, dañ fexe jiital al maslaha al amma ala al maslaha al xaasa wal intimaat. Ñu jiital li nga xam ne mooy intérêt général ci intérêt particulier yi, ak xool fii laa bokk, fi nga bokk amul solo, réew mi ak diine ji moo ëpp solo fi nga bokk. Mbokk yi, loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi mooy, bokk na ci mooy suñu média bi. Média bi nañ xool bu baax ngir Yàlla li ñuy jàllale. Média jàllale information lañ ko sant, jàllale information ni mu nekkee, bañ a wëlbati, bañ a jël favoriser ay nit ci kaw ay nit. Jàllale information bi nga am, yem fa te maandu ci, bu ñu commentaire, bu jéem a influence ay nit. Jàllaleel nit ñi déglu, ay borom xel la. Nit ñi bu ñu dégloo dinañ xam li jaar ak lu jaar. Mais suñu média yi tey, média bu nekk daa am foofa ba pare da ngay sot, loolu du indi jàmm. Déedéet, jàllale information bi te yem fa. Nit ñuy déglu borom yi xel lañ, doomu aadama yi déglu ay borom yi xel lañ. Bokk na ci, mbokk yi, mooy ñu sàmm mbokkoo diine ji. Réew mi, situation bi métti métti, Sénégal réew mu tuuti la. Juróomi kër yoo dugg di nga fa gis ñu bokk dara, buñ bokkul ci deret, bokk ci wàllu ngoro wala dëkkandoo bu yàgg. Beneen bi, ñu ëpp ci ñun ñoo bokk diine, ñoo bokk li nga xam ne moo diine, moo diine lislaam. Kon nañ xool diine ji ñu boole, xool réew mi ñu boole, moo féete kaw lépp. Ñu bàyyi yeneen yi nga xam ne ay mbirum nit laa, fii laa bokk, ba mu jaral ñu meroo. Tey da ngay dugg famille yoo xam ni wallahi am na yoo xam ne ñu fa tuddee. Lu tax? Mooy situation bi léegi. Te loolu mbokk gee ko gën a fort, diine gee ko gën a fort. Bàyyante nañ donc di ay dëkkandoo yoo xam ni xeex nañ ba seen diggante ñoom ñaar seqatuñ jàmm ak salaam, te seen dëkkandoo bi mot na 30 at, ñi 20 at, ñi 10 at, ñi 15 at. Ay détails ñëw ñëw yàq ko. Nañ dépassé clivage yooyu, nañ dépassé climat bi nga xam ne moom la ñuy dund, parce que nag buñ ko dépassé moom day gën a xam musiba lay gën a indi ci li nga xam ni moom mooy réew. Bokk na ci, mbokk yi, état bi war a def le tout jàppale suñ mbokk baykat yi. Sénégal réew la moo xam ne Yàlla may nañu suuf, boo lekkee xooxu Boo lekkee xooxu dara sànni ko, buy wala mango day sax, mboq boo ko sànnee mu sax, tàndarma sax boo ko sànnee mu sax. Réew mel noonu, Yàlla may la suuf, may la ngay taw 3 weer. Réew yi ko am ci sous région bi bëriwul, xëy na yu féete suuf, muy ñaari Guinée yi jëm ca suuf, mais ñun ñi ñu dendal ñoo ëpp taw. Te pourtant mënoo imaginer ñu ne la Tabaski Mauritanie moo jox Sénégal xar. Mauritanie ñun ñoo ko waroon a yóbbul xar, parce que réew moo xam ne genn wàllu réew mi désert, li muy taw Sénégal ko ëpp taw, Sénégal ko ëpp naat, moo ko ëpp ñax, Sénégal ko ëpp ngooñ. Léegi Mauritanie ñun di ñu indil xar, xar di manqué ba réew mi Mauritanie moo ñu fournir xar. Loolu économiquement ñoo koy expliqué, mooy liggéey Sénégal moo waroon a fournir Mauritanie xar, moo waroon a fournir Mali xar, parce que ñoo leen ëpp taw, pluviométrie ñoo leen ko ëppale. Loolu li muy tekki mooy suuf si ak jur gi liñ ci waroon taxawee des na bu baax a baax. Loolu nag lu mat a bàyyi xel, parce que réew mi ñii fii sàmm dafa bëri, waaye ñii bay dafa bëri, mais suuf si bu fekkee ñu ngi koy jox borom alal yi, ñoom ñu koy jël bay fa dañuy bay dem jaay ko à l'extérieur, loolu du indi développement ci réew. Bokk na ci, mbokk yi, mooy suñuy média, ñu góorgóorlu, rajo yi, télé yi di jàllale émission yu am solo. Tey xool leen iid gi ñu nekk, iid gi ñu nekk nii, doo gis benn télé tey bu jàllale en direct julli iid, doo ko gis. Bu dee suba boo ko gisee, ñetti jàkka ngay gis wala ñeent ci Sénégal ni mu toll ak télé yi ni mu toll. Yeneen télé yi ñu ngi ci yeneen programme foo ak caaxaan. Mbokk yi, foo ak caaxaan ba kañ? Foo ak caaxaan ba kañ? Télé yoo xam ni programme bu sérieux zéro, njaboot gi di gën a yàq, di gën a yàq xale yi ci ay téléfilm, ay novelas, film yoo xam ni jëmale réew yi koy produire ñoo gën a tardé économiquement, ay Mexique ak Brésil. Développé wu leen, ñun ñu jënd ko, daf ñoo mën a développé. Xale yi koo ci gis tey mexicain la wala brésilien wala inde, colin gi ak xalaatin gi ak mental bi yàq nañ leen. Loolu borom télé yi nañ nekk ñu responsable. Alal, alal, alal bu leen ko jaral, audience publique bu leen ko jaral, parce que wallahi dañuy taxaw li ñu yàq ko société bi, dañuy taxaw rendre ko compte ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شؤوننا كلها. لا إله إلا أنت.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.